Naa Deuxième laa jëloon.
Ñëwaat boobu ñaata nga jëloon? Nga ñëwaat jël premier.
Ma ñëwaat jël première, waaw.
Naka ngay wax sa morom yi fi nekk ay àll ci te yor mbaam?
Non, ma leen di wax pour nañ xont seen mbaam yi, ñuy def comme ni ñuy def. Man sama mbaam yi chaque jour day lekk 1500. Loolu moo tax te tamit dama koy entraîner parce que daaw nu ma gisoon ba jël deuxième, moo tax bii yoon ba ma kii sawar ko entraîner.
Ba mu jël première.
Waaw, ba mu jël première.
Tuddee ko Adji Sarr.
Ah, Adji Sarr dama neex rek, daa rafet moo tax te mbaam bi rafet moo tax ma tuddee ko Adji Sarr.
Mbaa du coow li fi amoon bëri noonu?
Non, du cooli, du cooli. Mbaam mi kay yàgg naa tudd noonu.
Yàgg naa tudd.
Waaw, yàgg naa tudd noonu, waaw.
Lan ngay ñaan déwén ñëwaat?
Waaw, maa ngi ñaanaat déwén incha Allah, Yàlla suñu borom mayaat ñu teew, loolu kese laay ñaan.
Waaye sant nga sa bopp bu baax ci fête indépendance.
Waaw, rafet na parce que gis naa taxaw ñu ne bu baax, jox nañ ñu ba ñu kontaan te ji coupe bi ñu am, coupe bi ñu jox ni mun nañ see am leneen parce que mun nañ kaa teg nawetaan am si leneen.
Wane na ni mbaam am na njëriñ.
Waaw, gars yi nag maa ngi wax ñi nga xamante ne yoruñu mbaam nañ jënd mbaam parce que mbaam dina indi dara. Waaw, même bu nekkul coupe bi tam damay liggéey leneen parce que maa ngi liggéey leneen di si am dara, ma ñëwaat am coupe bi damay kontaan. Kontaan naa bu baax, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Ok, merci.
Ñu gën maa xam ci Sanokho, nekk le président Mbamadrom fii à Thiès. Ma dend ak sama directeur technique muy Babacar Ndaw, di le directeur technique de Mbamadrom, dend ak ñi nga xam ni ñoom ñooy staff bi nga xam ni ñoom ñooy ànd ak man ci wàllu lii di organisation Mbamadrom bi tey dimanche fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Alhamdulilahi rabil alamin, ndax daaw dañoo sànni woon benn sànni, ab xeer wu rëy lañ sànni woon daaw, mais li ñu toog yëpp dégg nu woon mu ne kàng, ñi ngi soog a dégg kàng ji tey, ndax daaw bi ñu fiy jógee dañ leen Yàlla nañ Yàlla dimbali ba ñu fekk déwén. Kon déwén fekke nañ ko ba taxawaat fii di wax, kon Yàlla dogal na lañ ñaanoon sa borom defal nañ ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi toog di ñu seetaan it ñi ngi leen di ñaanal nañu ko fekk woon ay at, yal na leen Yàlla bàyyi ba déwén ñu mën koo fekkee, fekk mbas mi jeex tàkk, ñu def dellu ca nañ daan def. Ndax tey ku ñu gis gisoo fi orchestre, ku ñu gis gisoo fi fanfare, ku ñu gis gisoo fi kumpo yi ak càkkaaba yi ak kankurang yi. Kon loolu yëpp dañ ko wàññi woon ngir mbas mi, ndax boo leen xoolee difficilement la ñu def course bi, difficilement, ndax daan ngeen gis ay sponsor yu bari. Yéen ñi daan yoroon ay film, boo leen xoolee film yooyu sponsor yooyu kenn gisu leen ren ndax mbas mi. Kon merewuñ leen, waaye kenn ku ne daam nooy doxee. Jafe-jafe amu ci, benn tiit rek laa fi xawoon a tiit, mooy mbaam mi dóor xale bi ci weñ gële. Xale bi da doon jaabal, mbaam mi bañ, mu dóor ko mu ne lay dóor ko ci weñ gi. Heureusement booy bi daa plongé, bu plongé wul woon musiba am. Yàlla dimbale ñu ma xool ko, nee na ma dara dalu ma, ma daal di dem. May kontaan it ci waa ASPAE ñi yore ak yelleefu mala. Gis ngeen ni ñu taxawoo, mbaam mu feebar génne nañ la, mbaam mu am góom génne nañ la, xale yi kenn du dóor mbaam yi, ñu indi ngooñ, indi repas, indi ay collier yu ñu takkal mbaam yi. Vraiment seen taxawaay rafet na, maa ngi leen di sant di leen gërëm. La presse, sama kër laay tëdd di jàpp télé yi, di jàpp rajo yi, di leen déglu ñuy wax ci course mbaam bi. Bu amee réussite grâce ak avec la presse. Presse bi moom que Dieu vous garde beaucoup. Yéen moom yal na leen Yàlla dimbali. Waaw, waaye nag am na loo xam ne mënu ma koo bañ a wax. Dafa am ay autorités yu mag yu nekk ci dëkk bi, ñu bokk ak ñoom, ànd ak ñoom, yaakaar ne du ñu wax lu ñu deful, mais taxaw nañ ci course bi boobu ba léegi. Am na ci ñoo xam ni dañ leen di woo duñu sax jël, am na ci ñoo xam ni dañ leen di woo ñuy sone, ñuy sone. Am na ñoo xam dañoo fay sax seen portable, bu ñu gisee suñu numéro dañ koy coupé. Loolu du Thiès, ñun defuñu loo xam ni dañ koy wut lu ñu yóbbu suñu kër. Ñun li ñuy def kees moo ñu ñor, kees mu la ñu gëm. 44 44 ku ne xamoon na ni kees moo aye woon indépendance, li ko waroon leen lépp gis ngeen ko. Lii ñu ciy daj dañu koy def grâce pour bégal kees ak li ko wër. Mais bu ñu woowee wax ñu wax ju neex, wax wax ju tooy, ñu toog gisuñu leen, woo leen jotuñu leen, dinañu metti. Du ñu tuddagum turu kenn, waaye jamono ngi ñëw ci kanam ñu tudd tur yi. Wér laa leen wax. Yàlla suturaal na ma.
Ndax nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne sax dañ doon jàpp ne xëy na leen ñuy jox mën naa bañ a mat, ñooñu ñoo ko matal, ñooñu ñoo ko matal. Jox nañ ñu course yi li ñu digaale woon ñoom def nañ ko. Li nga xam ne ñoom ñooy képp ku ñu bëgg a teral, teral nañ la te dese nañu weccit. Kon sant nañu Yàlla, sant nañu Yàlla. Waaw, déjà international na ba pare, ndax boo xamee site yi fi nekk yëpp def nañ ko en direct, site yi nekk Thiès yëpp def nañ ko en direct ba pare, télé yi ñu yor ci Thiès jël nañ ko en direct. Sen TV ngi nii sama kër laa jaaxaan di ko seetaan, ak yeneen télé yu nekk ci Sénégal yu mag, maanaam 2S seetaan naa ko, seetaan naa Walf, toog naa sama kër ñu génne ko ma koy seetaan. Kon vraiment nekk na international, nekk na rajo yaa ngi ciy wax, télé yaa ngi ciy wax, internet baa ngi koy génne. Lu des li ci manqué mooy la ñu waxoon te amagul. Je pèse bien mes mots. La ñu waxoon te amagul, dañoo waxoon course bi dañ koy dugal ci agenda culturel bu Thiès, wax nañ ko partout, ñëpp dégg ko. Amagul, amagul, dëgg neex Yàlla, ndax lu fi am ñun ñoo ko rente, luñ fi joxe ñoo ko wut, fu ne ñu dugg fa. Babacar Ndaw conseil la nekk, conseil bépp maa ko jël, barke Salat Fatiha, guddi bëccëg ah noppaluwul conseil, fu ne ñu dugg fa di lijjanti lu ñu jox booy yi. Te musuma wax guddi na, musuma wax sonn naa ak staff bi ñu àndal, Yàlla ko Yàlla fay. Kon lii ñu rente ba am ko jox ko xale yi ñu bég ko, du kees, du agenda Thiès, agenda Mbaamu Dorom la.
Noo gisee mbaam bi ñu tuddee Adji Sarr?
Waaw, xam nga waxoon nañ ma ko, waxoon nañ ma ko, man waxoon nañ ma ko, waxoon nañ ma ko balaa lii am, ndax nee nañ ma Sanokho woote nga course bi, Sénégal am na wax ju fi ne, leer na ma ni di nga toog nit ñëw ne Aji Sonko ka Adji Sarr wala Sonko. Man ko bu boobaa ay citoyen lañu, Adji Sarr di citoyen, Sonko di citoyen, ñoo yem même pied d'égalité ci man. Nii ñu jàppe Adji Sarr noonu laa jàppe Sonko, ndax ay sénégalais lañu ak sénégalaise. Seen problème seen problème la, mais en tant que Sénégal ñoo ko bokk. Kon kun ko ci tuddee d'accord naa, foofu moom mooy lu wér, ndax loolu laa gëm, que le meilleur gagne. Jigéen la, mbaamu jigéen la, waxoon naa leen ko, yu jigéen yee jël pee, yu góor yi genn wàll yëpp ndaare la ñuy jël, dañuy topp ci ginnaaw, ci ginnaaw la ñuy topp.
Yërmande.